Ñu dem ci Idrissa Seck, borom xat fakka kabla, yëkkati na ay kàddu démb ci suñu mbokk yi la nekk ci ITV wala boog sax site yu bari reprendre nañ ko, ñu dellu si waat.
Xam nga, bugguma singulariser, mais société lii tax mu mooy justice. Donc nit ku nekk li nga xam ni lii moom la ñu bëgg mooy élection inclusive, ku war a bokk bokk. Sénégal dafa am ay loi yu ñu wax ne boo defee lii, def lii, def lii, ñu teg la daan bii, daan bi, doo bokk. Loolu defuñu ko pour kenn, ku mu dal ci sa kaw rek mu dal ci sa kaw. Mais loolu bu deñee, c'est-à-dire bis bu ñu demee ba nga xam ni justice day dogal, ñu ne la justice dogal bu ñu ko doxal, kon kay tijji leen kaso yi. Bu ñu demee Sénégal ba nga xam ni justice dogal na, ñu ne la mu dogal bu ñu ko doxal, nañu ko teggi teg fële. Yeneen raison, société bi tas na. Y a des milliers et des milliers de Sénégalais yu nekk ci prison bi. Lu leen fa téye? Décision de justice. Yow, parce que leader politique nga, nga mucc ci loolu. Ah, wala boog ñu voté benn loi daal di ne ku am parti politique wala kuy defar politique, loo mënti def mucc nga, kenn du la teg daan. Bu boobaa defe naa ni 17 millions de partis ñooy am. Donc nañu jàpp ni élection inclusive la ñu bëgg. Maa ngi ñaanal Ousmane moomu nga wax, sama jarbaat la, j'ai beaucoup d'affection pour lui, yaayam thiessoise la. Donc ñaanal ko mu génn ci problème yi mu nekk, mais bu dalee ci kawam itam mu muñ, yeneen élection ngi.
Voilà Modou, mi ngi noonu. Xam naa dégg-dégg bi des fois mooy xaw a dese stable fii ñu nekk. Dina am solo. Assane, li ngay ree lan la? Après nga bàyyi sa reetaan yooyu. Waaw, déedéet, jarbaatam la, mu jéem a muñ ba beneen di ñëw. Loolu amul benn problème, di nga ci ñëw. Assane, Idrissa Seck nee na bu dee ku ñu woo nga lànk ni doo wuyu ji, ndax ne ab politicien la wala damaa yor parti, kon sénégalais yëpp 15 millions yi mën nañoo dem wuti parti. Ku ñu convoqué nga ni damaa yor parti. Jarbaatam la, mi ngi koy ñaanal, waaye nag dafa mel ni mi ngi koy xaarloo ba beneen yoon. Waaw.
Waaw, loolu mu wax de, bu dee noonu la demee, gouvernement bi ñoo war a bàyyi. Xamal ni mënuñoo jiite réew mi, wut ñu mën a jiite réew mi ñu jox leen, mais pas ay parti politique. Waruñoo xalaat parti politique. Daa waroon a xalaat ni gouvernement bu demee ba am ab personnalité bu nekk cim réew, mënuñu koo convoqué ba tey ji buñ ko woolu woon demut, ñu ba ko fa ne kon danañ siis sa ginnaaw, wala buñ ne ko daan nañ la, dañ koy bàyyi këram barakate ko. Bu dee looloo kon ñu ne ah, ay la yéwén, ñun ngeen dénkoon mënatuñ, xool leen ko man. Loolu la waroon a wax. Loolu bu ko waxoon si lay gën a doy waar daal. Mais ñaan geet gis naa ne àggut ci xolam, ndax nit ki mënoo ko ñaan ba pare naan ko muñal ba beneen yoon. Waaw, daa waroon a bàyyi ñaan gi ni Ousmane Sonko mii nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi te ne ko xamal ko ne ko doo bokk ci
Moom ko ndekk Ousmane jarbaatam la. Jarbaatam la.
Jarbaatu xaman jarbaatu nii rek, jarbaatu internet. Xëy na day jarbaatu internet. En tout cas daal mu ngi noonu. Idi moom it yaakaar la. Maa ngi dégg sax gars yi naan ko président Macky Sall bu mu la gën a gore, yéen ñaar ñëpp a waxoon. Comme que yéen ñaar ñëpp a waxoon, moom président la mu waxoon def na ko, yow it li nga waxoon def. Waaye bokkuñu, président mos na te moom mosagut.
Waaw, mosagut.
Waaw.
Ah kay, nekkoon na conseil économique et social.
Waaye Conseil ak ay premier ministre yu wax ko, président daa bëgg a doon président, ñu koy xàllal muy génne bopp bi di def nii, oto yi ñëpp wàcc tali, ñoom saa njóogu ñuy wàcc tali bi, mel na moom dong mu nekk si tali bi bii wii wii.
Waaw, mais yow sa wax ji dafa incohérent. Yow noo mën a waxee ni na am ful la?
Xanaa léegi waxuñu fi da daanu na, ku daanu kay xam nga day windeelu rek. Ah waaye joxe hélas. Non, sooy bu nit ku daanu nga ay korara. Non, kii sooy bi war nañoo jóg ci moment yow.
Barke Rasul.
Waaw, jommi kat.
Alxuraan.
Yow ngi jégalu de bokk.
Ah, daa mën a tooñ.
Barke Rasul.
Ay waxi corona, dama seetlu corona may windeelu rek.
Windeelu la ñëpp
May windeelu bu mbëkk miir bi bàyyi hélas jéem ko lijjanti, dama yoon nekku si ñaa la jox.
Abaar ñu ngi jégalu mbokk yi. Mënul kii de te man waxuma la corona de, incohérent laa wax. Wax ju juunoo. Alaaji.
Ndax sama yoon nekku si.
Non, barke Yàlla, non, Assane sérieux wul quoi.
Alaaji, noo gisee Idrissa Seck? Dafa mel ni suñ ko déggee daal, bi mooy deuxième fois ñuy dégg waxu xaaral xaaral ba.
Ci mbiru Ousmane Sonko, ñaareel bi mooy dafa mel daal Ousmane Sonko ni mu defiyee yoon wala boog ni ñu gisee mbiram daal am nañu mu metti lool. Idriss Seck mi ci la bokk.
Waaw, xam nga ñoom Idriss Seck, Ousmane ñi ko yónni dañ koo yàkkamte. Li tax ñu yàkkamti ko, ñoom ñii ci lañ.
Waaw.
Ñi ko yónni dañoo gis ni ñii diirab 60 ans yu topp liñ leen doon doxalloo, dox gi yeex na. Ñi ko yónni nag yàkkamti ko. Xam nga ñoom Idriss Seck, ñoom yàkkamti wuñu dara. Parce que ni mbir yi di doxee daa baax ci ñoom.
Ni muy doxee.
Waaw, dafa baax ci ñoom parce que ñoom Idriss Seck, mbir yi moom ci la ñuy dund. Maanaam depuis ñu dugg ci politique ba nëga ni lu ñu am ñu ngi ko amee ci politique bii. Di gundaandaat, di créer ay schéma yoo xam ni ci la ñuy jaar ba seen nekkin di ñoŋ. Léeg-léeg ñu mermerlu, nga jàpp ni yëf yi dëgër na, ñu jekki-jekki yëf yi nooy, yóbbiwaat beneen bunt. Ñoom système bi dinañ xam ni ñuy def pour di mën a toj seen bopp jinax. Di dund dund goo xamante ni gii dund gu extraordinaire la. Gisoon naa ko mu wax waayu kii boobu ne ko bëgguma dund ni ngay dundee. Dund yu médiocre yooyu daal la ko wax. Maanaam façon dund yooyu, ñaanuma Yàlla di wàcc comme ci sa dund gi. Loolu daf may delloo ci maam Alaaji Malick.
Waaw.
Dafa mës a am ku romb këram. Daal di ne gii kër a naqari lekk waay. Maam Alaaji Malick ne ko waaye aka lew.
Est-ce que
Am na koo xam ni li neex ci yow moom neexut ci moom. Parce que jàpp na ni dalay xool sax di lay yërëm ngay dundee loo xam ni.
Yow mi jàpp ne lu neex nga nekk.
Yow yaa ngi jàpp ne lu neex nga nekk, mais moom gis na ni nekkoo ci lu neex, mais yaa ngi ci loo xamante ni Dala cee yërëm.
fitna la.
Peut-être nag ñi gisut mën nañu ak wala amuñu benn tolluwaay bi, mën nañu estimer li ngay dundee, mais am na koo xam ne mi ngi toog di la xool, mais daf laa yërëm ci li ngay dundee, parce que danaan kii ci li muy dundee non seulement di ci dundal njabootam, yërëm naa ko. Loolu dafay am ci ay doomu aadama. Idrissa Seck nag, son yi bu ñoom seen problème dañoo am benn problème.
Ñoom.
Ñoom ñi ñëpp léegi dañoo am benn problème.
Ñu ne ci opposition.
Waaw, maanaam gis nga Ousmane Sonko, puus ko. Maanaam ni mu jafee ci Macky Sall, noonu la jafee ci ñii.
Ah, maanaam pousse Ousmane Sonko.
Parce que maanaam Ousmane dafa am lu mu am.
Mooy.
Maanaam ni président Macky Sall amee problème. Xam lan moo ko jox problème bi?
Lan la?
Mooy askan wi. Ñii tamit pour wax wax ju ñaaw ci Ousmane Sonko di ko moytu di jéem a defar, xam nga la moo leen ko tax ñu koy moytu? Mooy askan wi war a joxe nguur. Ba tey ñoo fi ne.
Ñoo fi ne, xam
Parce que dañ naan waa ji bu am na nu may dalee ci kawam, bu ma demee élection duñ ma voteel.
Dégg naa la.
Maanaam ñoom ñëpp léegi dañoo am problème. Maanaam bu seen lieutenant yi di wax, mën nañu wax lu kii quoi, parce que ñooñu mën nañuy yabal lieutenant yi ñuy wax yenn façon wax yeeg yooyu, mais ñoom bu ñuy wax dinañ ci sóoraale kii. Maanaam li muy wax naan sama jarbaat la, maa ngi koy ñaanal, carte ya lay xalaat ëllëg, danaan nañ ko puus ba génne ko géew bi. Waaye buñ ko génnee géew bi tamit munuñu ko bàyyi. Maanaam mi ngi mel ni rek borom alal buñ ne mës ngaa dégg Sénégal ñu naan xaw ma nu ñuy wax naan baadoolo bi nañ kii bi nañ ko bàyyi ak alalam. Doo ko dégg mukk. Kay gars yi dinañ jéem a négocier ba am ci alal ji. Maanaam fi mu toll ñoom dañoo bëgg a négocier ba am pour si ñoom, maanaam buñ ko exclure, buñ ñoom ci seen xel ñi ngi koy bëgg, dañ ko bëgg a exclure, mais buñ ko génnee ci géew bi nu ñuy def ak militants yi.
Si.
Foofu la problème bi ne. Moo tax lépp lu ñuy wax dañuy calculer waale loolu.
D'accord, ku ci nekk daal kon nit ñi ñooy sa problème.
Waaw, xam nga nag lan lañ war a xam, xam nga ñoom ñii li tax muusuñu, man moo tax ma ne ñii war nañoo, man ñii dañoo mel ni ay iPhone 6 lañ. Te xamuñ ni gaa yaa ngi ci 14.
iPhone 6.
Waaw. Am na mise à jour yu mu nanguwul de, defe naa.
Waaw.
iPhone 6 am na mise à jour yoo xam ne du ci dem de.
Mooy yu bees rek.
Waaw, du jàll de ah.
Waaw, nu version, waaw, kii version yi.
Waaw, Waaw, ñoom Idrissa Seck ñag ay iPhone 6 lañ. Fi mu toll nii booy yi ñoom ñi ngi ci 14. Xam nga ñoom lii ñuy jéem a dugal ci bopp xale yi, maanaam ñoom te et puis ñoom ñoo bëgg a dugal yenn yi ci bopp xale yi.
Waaw, dëgg la.
Dañoo bëgg a dugal ci bopp xale yi que ni maanaam du Ousmane sax a tax de, maanaam opinion bi nañu accepter Ousmane Sonko Kii maanaam du Sonko la ñuy waxal, mais askan wi la ñu bëgg a déggloo loolu mu booy ci seen nopp pour ñu accepter ko.
Xam naa li nga wax. Waate man li ma jaaxal, Alaaji, maa ngi koy wax ci suba, Idriss Seck mi ñu gis nii moo doon wax ne président Macky Sall moo téye justice bi, di ko manipuler ni mu ko waa aca ñëwal.
Ba nopp Falaa bëgg a ñëw. Non, waa li nga wax noonu c'est très important, yeggale.
Waaw, mu ni dafa téye justice bi di ko manipuler nu mu ko bëgg a, ku mu bëgg a jàpp ci la lay jàpp, di leen defloo, di leen dindiloo, di rey suñuy doom. Xalifa généraux yi mënuñ ci moom dara. Moom mi.
Waaw, léegi mën na nangu ni justice na parce que bi mu dalee, bi mu dalut ci kawam, war a dal ci koo xam ni mooy adversaire am. Léegi day nangu ne lii justice la.
Dégg naa la, waaw.
Mais jamono jooju nanguwul ni loolu lii justice la.
Dégg naa la.
Waaye jamono ji mën na nangu ni lii justice la. Waaw, xam nga justice, ni ma ko mën a misaalee mooy jamono jiñ toll nii, bu ñu toogee ñu ne woo nañ benn nit, askan wi di ci dem di ci joxe seen bakkan, war nañoo xoolaat li koy woo lan la, ndax la mu tuddoon la ba léegi. Parce que nit ñi ñoo àndoon nangu ne nii bu amee nii lay demee, nii bu amee nii lay demee, nii bu amee nii lay demee. Waaw, bi lii amee lan moo am? Maanaam xam nga askan wi dafa am loo xam ne dañ koo xam. Léegi lu tax askan wi ñoom li ñu gis mu dugg ci seen bopp, ñu jàpp ni lii kat mooy li xew. Askan wi seen problème lu mooy lan moo tax justice nanguwut lii? Maanaam askan wi dañoo dégg ay audio, dégg ndaw si, dégg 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 lu bari bari.
Waaw, audio yi nag moo leen rey nag.
Askan wi da koo dégg ba pare.
Ka ne woon dañu ma ni kenn defuma.
Waaw. Waaw, askan wi dafa am yu bari yu mu dégg. Koo xam ni wax na ba pare ñu wax mu ne dama doon fox.
Waaw, sama sëriñ laa doon piégé.
Waaw. Est-ce que comprendre nga?
Wax dëgg wax nga dëgg de.
Léegi yooyu yëpp nag léegi nag xew nga bëgg a wax ne kii ñu ne ñi ngi ko toppee viol, ñi ngi ko toppee menace de mort, ñu ne yooyu yëpp dindi nañ ko.
Waaw.
Léegi ñi ngi ko toppee corruption de la jeunesse, loo xam ni nekkutoon ci biir mbir yi, ci ñi nga xamante bi suivre nañ ki yëpp ñu indiwaat loolu.
Jala jeunesse. Wallaay wallaay. Nga xam ne ndaw si moom, ndaw si moom prison waroon nekk këram moom.
Yooyu nekk li nga xam ni mooy problème mu mooy problème mu tey sénégalais yi, comprendre nga? Léegi nag nga bëgg a taxaw di wax ne waaw buñ ko condamné na nangu, man sama jarbaat la, di jéem a xool carte yooyu. Carte maa ngi xamal Idrissa Seck, maa ngi koy xamal leen, xoolal dama bëgg Idrissa Seck mu xam ni non Seck dama bëgg mu xam leen.
Waaw déet, baal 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 ko baal.
Idrissa Seck man gëm naa ni nit ku gëm Ousmane Sonko lu doy ni kii wu we du voteel Idrissa Seck.
Mais musu ko wax la ñu waxu ko dara du ko raaw de.
Non Seck dama ne du ko voteel, xam nga lu tax du ko voteel?
Du voté Idrissa Seck si.
Xam nga lu tax du ko voteel?
Waaw.
Maanaam ñooñu gëmuñu ñii, du ñu jóg di voté jil ñii. Est-ce que comprendre nga? C'est que ñoom il faut ñu xam loolu.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla Alaaji,
Maanaam ñii kenn mënu cee bénéficier wu ci li Ousmane Sonko am. Ñoom bu yeboo nañ tëdd nelaw.
ma ne Alaaji, su ma yoroon sama carte bii man Souhaïbou, may dugg di voté, ma fekk fa ñaari nit, Ousmane Sonko, kii dama juum, Idriss Seck ak président Macky Sall, ma jox ko président Macky Sall.
Waaw. Waaw, gis nga.
Wallahi ma dugg ci bureau de vote fekk fa ñaari carte, Idrissa Seck ak président Macky Sall, ma jox ko président Macky Sall.
Waaw, waaye joxe ko rek, waaye joxe ko rek. Waaw, ko si joxe ko rek, joxe gi rek moo am solo.
Waaw, non, pour dëggal saa li muy wax rek, c'est-à-dire Idi gars yi wóolootuñ ko de, Assane.
Ndaanaan la de. De da nga naan wóolootoo ko, waaye borom xam-xam la.
Waaye incha allah juste après Jomet sax maa ngi leen di jox dig daje. Assane mii am na lu mu ci defoon ca GCB ca 2000 2019.
Dara laa ci def, dara dara laa ci def, defuma si dara de.
Waaw, defoo dara. Waa kon naa ko teg garaaw.
Loo si teg?
Ah, xanaa ni ma def nga dara.
Déedéet, loo teg de.
Xam kii ci moom laa bas a gisee ku nangul ko teg ay waxam.
Ay waxi démb da koy daw.
Waaw,
Waaw, sax il faut nga nangu say waxi démb nag.
Déedéet, déedéet.
te du ko teg.
Maam Sénégal léegi niveau yi bokkut, dimension yi bokkut, jamono bokkut. Lu bëree bëri jamono ji lii Sénégal yi fi mu toll nii nii tollu ñu fi woon, hélas nga koy wax. Fi ñu toll nii si politique tollu ñu fa woon, li ñu xam ni xamuñu ko woon, li ñu xamoon mooy sol tiset jox ñu 2000 ñuy daw di tàccu di yuuxu. Léegi nag li am mooy defar sa tiset jël sa xaalis di joxe. Kon niveau yi bokkutut.
D'accord.